Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Coow la làmb, coow la Balla Gaye, coow la Balla Gaye ci boppam rek coow la. Waxuma laa nag muy bëre ak Tapha Tine, combat bu fi amoon. Li dafa am lu bett nit ñi nag vraiment, parce que ni Tapha Tine bëree, kenn xoogul woon ni Balla Gaye dina ko dominer noonu. Waaw, mais dañoo ñëw ci làmb ji, Balla Gaye def yëfi làmb, làmb la, xeex, bëre, attaqué, ñemee adversaire am, daan. Loolu moom moo ko waroon avant combat bi. Bañ na, après combat bi it wane na ni bañ na. Te Balla Gaye ak loo mën a waxit, man ko ci làmb ji yombul. Maa man Balla Gaye, mën nga koo daan, waaye maa ko man carrément ci bëre. Ah, loolu yombul, maa ko dàq bëre. Yombul. Mooy wane na fullaam, wane na faydaam, bëgg na combat bi, ñi mu àndal respecté nañu combat bi, xam na ni combat bi mën na leen a may dara ba mu jaral leen ñu teg seen drapeau empereur. Ah non, ban tegee drapeau empereur, Tapha Tine war naa mën a xam ne empereur bi Aziz Ndiaye teg ak Baye. Bu nu sañoon Balla Gaye koy gañe.
D'accord, ñu lay félicité ci ndam li nga am barki dem bi la dëgër génne rôle bu extraordinaire bi nga ci liggéey. Ñu ngi ciy félicité parce que bu ne âge am na ndam. Waxuma sax kuy reporter, mais képp ku ne ci askanu ngéwél mbaa ne ci lamb am nga ndam. Nan nga def ba réussir loolu? Kaaw la dëgg demoon ba sedd nga yeewaat ko, te bi nga koy yee après da nga koy yee rek solution am.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Loolu yëpp ay nit, waxuma la man, mais ay nit a am confiance ci man. Dajale la nu am, woo ma, waxtaan ak man, ñu wax leen affaire bi, sensibiliser leen ci li am. Et ñu wóolu ma, te ay kilifa yu mag a mag a mag lanu, du nu ay kilifa yu ndaw, ay kilifa yu mag a mag a mag lanu. Ñoo def, ñoo xool ni Lac de Guiers fii mu ne et nattoo ko fa teg, mais c'est un sportif, mbër la, te def na jaloore ci Sénégal, te kenn ci ki joxe xaalis bi bëgg na ko bëgg goo xamante ne ni mu ne ma nanu fexe ba génne ko. Ma dem waxtaan ak i mbokki Lac de Guiers, waxtaan ak ñooñu, et puis di ci gërëm aussi El Hadj Ndiaye bu 2STV, ndaxte lu ci bari ci moom la jógee, parce que moom moo may woo souvent ni ma woo diw dina la woo, kilifa nangam dina la woo, bu la woowee dina la jox xaalis nga dem nga régler problème bi. Noonu la demee. Bu ci mujj bi chèque am moom ci boppam, chèque El Hadj Ndiaye boo nekk moom la ñu dugal caisse de dépôt et consignation. Léegi nag li ci des mooy mbër yi nan xam seen bopp, moo munu ambassade. Mbër du ambassadeur, mbër du consul, mbër mbër la. Nanu dem ñu bëre ji. Bu la kenn influence, gis nga ay 3 millions ci pet, 4 millions ci pet dafa neex, ñëpp a ko bëgg, waaye bu mu tax ngay dem di dugg ci ay visa, ay nangam nangam. Mais nag peut-être lu ko Yàlla waroon na teg la, dund na ko, xam na, ñam na, wóor na ma ni ñam na loo xam ne dootu ko fàtte. Léegi li ko dese, Franc ngi fi, Eumeu Sène a ngi fi.
Mais est-ce que moment bii la moralement war na mën a jël combat ba maanaam est-ce que mental bi baax na?
Mbër de yow bàyyi li nga mbër bëree. Lac de Guiers la ba nit bu nekk ci kaso, bu génnee ci kaso bi rek xam nga luy ne ci xelama, bëri ji wala yenu àdduna. Kaso moo mel noonu, boo ci génnee da ngay yaakaar ne fi ñu toll mën ngaa yenu àdduna. Te Lac de Guiers kat, kaay ma yëgal la, kenn ku ko fi daan keese waa tan carrière u ñaata at? 2000 léegi mat na 20 ans.
2006 ba tey.
Deux, est-ce que du avant 2006? Est-ce que du 2006 la?
Waaw.
Waa 2006 la. Ah Médoune, 2006 la nu doon fekk fee. Waa 2006 ba léegi ñaata at la? 18 ans. Benn yoon nga daanu. Ku ko fi am ñii ñëpp koo fi lim 10 combats, 10 défaites, 7 défaites, 8 défaites, 3 défaites, 4 Lac benn. Ah, ça veut dire que champion la.
C'est à féliciter.
Ah, ku nu war a féliciter la, ñaanal ko lii mu dugg bu ci génn na ci. Mu dem entraîner ji, mu entraîner ji, dem bëri ji.
D'accord, mais Albarka Kayre dese nañu tamit benn combat.
Aussi am problème boo xam ne tey jii nii dafa nekk.
Waaw, Albarka Kayre ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy ñaanal. Li ko takk nattu la, Yàlla na nattu bi deñ. Loolu la tamit moom it la tax ñu tuumaal ko, bu ca génnee mu bañati koo dal. Dañ koy ñaanal bu baax. Adduna noonu la, am na ñeneen, Ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi kenn xamu leen.
Dëgg la.
Li leen may chance mooy dañ leen a xam.
Saalum Saalum
Xam nga bu doon sportif la, bu doon footballeur la, kenn du ko xam. Basketteur yaa ngi am problème, kenn yëgu ko. Mais bu dee mbër la, lamb la Yàlla may coow loo xam ne amul fenn. Kon ku ci nekk boo ci jógee, bu dee da nga am problème, boo ci jógee bu ci duggaat. Boo amul problème, santal Yàlla te topp sa bëree. Xoolal Eumeu Sène tey bi mu ñëwee ci làmb ji, ni mu ñëwee Eumeu nag mel na ni soxla na waa ji de.
Mais père, en parlant de Eumeu Sène
Mais d'accord Eumeu Balla Gaye.
Ah.
Eumeu Balla Gaye, d'accord nga?
Eumeu soxla na Balla Gaye.
Mais keroog
Doxam yi muy dox ko wëndeeloo ko cëppi.
Mais père, dafa am benn coow lu ji woon ci pencum Dakar ndax continuité la.
Def naa ko bu paree nga wax.
Pencum làmb, pencum làmb ci continuité la. Ñu jël Eumeu Sène. Xam nga ñun dañuy topp débat, dañuy topp actualité ci diggante avance bi nga xamante ne moom la jël.
Waaw.
Dégg nañu Eumeu Sène mu defaat benn révélation.
Ban?
Ne Makan su bëggaatee combat am, daf koy fay xaalis pour mu bëreel ko. Loolu lan nga ci wax?
Xam li ma ci xamoon daal mooy Eumeu mi ngi woon ak avance bu Gaston Production. Léegi nag bu dee nag danoo reculer tey jii ci bu ba bëggee sama combat daf may fay. Ah, loolu moom xaw ma ci dara, loolu moom ak Makan la. Waaye daal mi ngi woon avance su Eumeu. Avance su Gaston ci Balla Gaye.
Tey na te def na 25 millions
ci préparation.
Ah waaw, loolu waxu mbër la ak amaat promoteur rek, bu soobee Yàlla dinañ ko régler.
Mais gis nañ waa Guédiawaye yëpp bëgguñu Eumeu Sène.
Kun bëgg?
Ñi ci laaj ñëpp def ci sondage. Lu bëri dañ ne tout sauf Eumeu Sène. Mais loolu nan nga koy déggee?
Waaw, parce que xam nga daf ci ñoom Modou Lo lañ soxla, parce que Modou Lo lañ daan ñaari yoon. Ah, léegi soxla wu na Eumeu parce que Eumeu leen daan ñaari yoon. Ah, danoo yeewu ba dee di.
Père, wuy ma.
Léegi loo bëgg a
Père, waaw, papa laa bëgg a wax. Xam nga man suma papa nga, suma xarit, damay lay gërëm di la sant. Ndax xam ndax ñu lay gërëm, da ngaa def li ma benn affaire boo xam ni ñëpp àdduna bépp. Waa merci, jërëjëf. Waa Voilà, waaw, wuy ma.
Mais man ñëpp a ma wax. Waaw, mag de.
Waaw, jërëjëf. Waaw, wuy ma, man dama lay gërëm. Population Guédiawaye, àdduna bépp di la gërëm di la sant, ndax da ngaa def geste boo xam ne geste noble, geste boo xam ne géwal nii lay def. Comprendre nga, da doon defar. Te yow si Yàlla woow nga nekk, damaa bëgg xale yi di roy ci yow, damaa bëgg xale yi di ci yow roy ci yow, ndax ndaanaan nga. Li lay ñaanal Yàlla na fi Yàlla yàggal te may la wér. Taxaw bii nga taxaw ci Lac de Guiers, ñëpp a ci kontaan. Population Guédiawaye, àdduna bépp a ci kontaan. Vraiment ñoo ngi lay gërëm di la sant. Loolu rek laa amoon ci lu ma lay wax. Waaye dégg naa Fatma Dia saytaane bi li muy jéem a wax naan ay waa Guédiawaye, non, saytaane la.
Léegi Problème bi mooy xool lamb ji tey heure bi.
saytaane la.
Sant Yàlla.
Dëgg la, non, lu baax la.
Dama ni lamb tas 19, xoolal xam nga ban heure la moo doon dernier combat bi? 19 heures et quart.
Dëgg la.
19 heures et quart lan ko war a siffler, 19 heures et quart la tas. Mais sant Yàlla la, ñu ngi nii mu leer. Nit ñi war a dem julli ci timis, sant Yàlla. Mais lu ngeen bëggati?
Lii mooy làmb sax.
Lii mooy lamb. CNG ak ministre de l'intérieur.
La tegale moom Aliou Fat Fat.
Ndeysaan, waaye lu ma jaaxal ci wiki Jibi Bamba.
Waaye Caatu Ngewal.
Ñaari mbëri ñoo nuroo ngemb.
Ay defet la tegale.
Ndeysaan.
Tey mu doon combat boo xamante ni Aliou Fat Fat Khalil daa tegale ay série de victoire, muy ndaanaan Malika yaakaar ko, Kër Massar yaakaar ko, benn barak ak waa Fass Mbao, Petit Mbao. Waaye Caatu Ngewal waa Ngor Yoff Almadi dira woo indi ko. Waaye Aliou Fat Fat bu yaakaar dama ko yaakaar man, ndax trompeur la moom Aliou Fat Fat.
Il est dangereux.
Trompeur mooy Aliou Fat Fat.
Moom Aliou Fat Fat.
Tànku Caatu Ngewal yi la bëgg a jël.
Ndeysaan.
Tànk Caatu Ngewal yi la bëgg na coppet.
Diop doo toogatul.
Diop de.
Toogatul.
Waaw, parce que Aliou Fat Fat.
Waayam la keroog ñëw na ci open press ba toj ko. Ndeysaan.
Waaye ñu ngi koy ñaanal.
Ndeysaan.
Di ko wax bon voyage.
Waaw, du mën a ñàkk.
Waaw. Waaye jël na combat bu dangereux.
Ndeysaan.
Combat xale. Diggante moom Mor Kankang. Loolu du mën a ñàkk Khalil.
Waaw waaw. Mbokk yi, ndeysaan, cinquième combat de la soirée, ndeysaan, ci diggante Aliou Fat Fat.
Waaw.
Ak Caatu Ngéwël.
Waaw Khalil.
Waaye Aliou Fat Fat.
Waaw.
Moo nekkee gauche. Waaye ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwël moo nekkee droite, ndeysaan.
Mais Caatu Ngéwël moo sut.
Waaw.
Moo sut ki nga xamante ni moo sut Aliou Fat Fat. Waaye Aliou Fat Fat trompeur la.
Daa mën a bëre.
Maa daan sekk ndaanaan revanche lay jës.
Waa.
Sa waay lu mu gis gaynde.
Caatu Ngéwël lan la?
Wala bukki nga gis.
Lu xew?
Wala sekk nga gis wala lan?
Wala tegtal la.
Wala Caatu Ngéwël loo gis?
Ndeysaan.
Bukki nga gis wala gaynde.
Mbayar ba génn na.
Arbitre ba génn seen diggante de. Mbokkam baay ji maa ngi noonu.
Ndeysaan.
Cadré na Aliou Fat Fat.
Fat Fat.
Ndax si kawam la jëm.
Ñoom ñaar runkum daje.
Door mu daanu.
Xeex.
Raak. Laa ilaaha illallah. Ngéwël gi loo nar. Attention ñoom ñaar. Runkum daje.
Aliou Fat Fat jàpp na.
Dañuy bëre wala.
Aliou Caatu Ngéwël Aliou Fat Fat.
Aliou moo ngoy door ci suuf.
Aliou ngay rokas.
Moo ngoy rokas.
Raak.
Caatu Ngéwël. Caat attention.
Aliou Fat Fat Caatu. Door na ko mu daanu.
Attention.
Door mu daanu wala lan.
Laa ilaaha illallah.
Aliou Fat Fat yaay bandi. Waaye Caatu Ngéwël lii lan la.
Ñoom ñaari mbëri ñemente nañ.
Ma ngay fayu. Dégg ñu ne dëgg door a fay ko tos.
Ñoom ñaari mbëri ñemente nañ.
Bay jili tarkinda foo ne tëddatoo.
Nee naa leen lii woy combat.
Ma ngay mocc.
Lamb dafay neex.
Waaye Aliou Fat Fat du booy kenn.
Ndeysaan.
Waaye Caatu Ngéwël du booy kenn. War na ko ndomba.
War na ko ndomba.
La ilaha illallah. Lu xew.
Daanagul. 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 Daanagul.
Lan la war na ko ndomba.
War na ko ndomba. Penalty.
Luy xew.
Penalty.
Luy xew. Ma ngay door.
Moo koy door ci suuf. Moo koy door.
Ma ngay door.
La ilaha illallah.
Aliou Fat Fat rey na Caatu Ngéwël.
Caatu Ngéwël daanu na.
Bam cinquom. Waaye Khalil.
Ndeysaan.
Aliou Fat Fat fan la jëm.
Aliou ndaanaan la.
Fat Fat fan la jëm.
Nee naa la champion la. Xale la.
Door na ko ba muy bëgg a dee.
La ilaha illallah. Macha Allah. Nee naa leen Aliou. Aliou ndaanaan la. Ndeysaan. Caatu Ngéwël am na lu ko bett.
Da ko duma daan.
La ilaha illallah. Fat Fat a ngi nii. Fat Fat am na ndam lu rëy. Waaye Fat Fat dafa jot booy may ko gars yi may ko saas.
Fat Fat xam lu ma jaaxal ci moom.
Waaw.
Boo ko gisee nii da nga naan mu amul doole.
Nee naa la kii daan na Ibou Afia, daan na Ibou Afia.
Daan na Ibou Afia.
Ndaanaan la.
Moom ak Bouba dañu trompé waat.
Ndeysaan moo ngi noonu.
Moom ak Bouba.
Fat Fat. Fat Fat. Fat Fat. Xaamu ñëw ma laaj ko.